Dikkati naa suux national day moo am ci réew mi. Critique yéen kaay xamle ko, Tribune yéen kaay ne ko déet. Màngaan gi kay laaj wa samp moom moo di nees def ba daal di koy dakkal ci réew mi. Suñu doom yaa ngi jéem dem Espagne ci anam woo xam ne doy na waar lool, te xam na ni nag dem gi mën nga yegg, mën nga faatu, terewul ña ngay dem. Laaj wa mooy ma ne la naka la ñu mën a dakkalee lii? Ndax nag loo ci manti déggit lekketu kese moom mënta naxi bëy. Naka nga mën a waxee xale yi toog leen ci réew mi, waxtu woowu amoo lenn loo xam ne teg nga ko ci seen loxo ngir xale yi xam ne buñ toogee ci réew mi mën na cee génn? Ay dige rek, dige yoo xam ne naa la yoo xam ne doo mësa. Turbine naan maan xale yi daal di ñàkk yaakaar ci seenum réew, yaakaar yoo xam ne ba mu yànkee koo daal dina yàgg lool. Waxuma la yaakaar ci réew mi kese de, waaye seen ëllëg ci boppam amatuñ ci yaakaar. Xale yi nag jël seen dund di saax-saaxee di dem bitim réew, di fa faatu nag ci biir géej gi ci anam yoo xam ne mitti na, ñaaw na. Pierre Mbuub ci Vox Populi naan leen ak lu mën a xew, waxtu wii sedd wii ngeen di da ngeen di dem Europe, tay la seenu bakkan la. Sedd na boole ko ngelaw yoo xam ne bari na lool. Ñii nga xam ne ñoom ngeen di verser seen xaalis ñu leen di yóbbu, ñoo leen di sànki, faat leen. Ay bébé yoo xam ne ñi ngi faatu daal di suux ci ndox mi, kenn gisatu leen. Ay xale yu jigéen yoo xam ne seeni cër daggatoo na, ay dund yoo xam ne yàqu na. Pierre ne fi mu ne li am ci géej gi waxuñu ci, waaye ñaaw na. Waaye jur wii daal dina maa bàyyi sama ñaari doom ñu daal di dem, waaye naka la ñu séqi jéego ma xam ni def naa erreur. Jamono jii gis naa seeni vidéo, xàmmee naa ci samay doom, faatu nañu fu ma nekkul, denc nañ leen fu ma nekkul, xaw ma sax fuy seen bàmmeel. Lii ñaaw na. Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières, ne loo ci manti dégg, nguuru Sénégal moom bu nee dafa bëgg andi saafara ci lii, saafara gi moom du police a koy régler, du gendarmerie moo koy régler, ci weneen anam rek. Tribune yéen kaay mel ni ku naan kon ban anam ni xale yi toog leen te tegoo dara seenu loxo, daanaka xaru la ndax duñ la dégg. Maguette Gueye, entrepreneur, ci Direct News naan yow mi nga xam ne yaa war a yor Sénégal 2024, yow laay waxal. Màngaan gi ci réew mi metti na, jéggi na dayoo. Ñàkk yaakaar ak lees teg loxo ci réew mi nag moo leen yóbbee lii ak jéego boo xam ne gouvernement gi fi nekkoon teg na ko. Ñàkkum xëy moom ñëpp xam nan ni moo am ci réewum Sénégal, te ñàkkum xëy moomee dafa dem ba dagg xolu ndaw yi. Ñu ci bari ci ñoom am ay diplôme, ñu ci bari ci ñoom am seeni talent, waaye furaas mënuñu koo jëfandikoo ci réew mi. Maguette naan leen xoolal ma livreur yi rek, ñi ngi joué rôle bu rëy ci réew mi, waaye jafe-jafe it ñi ngi koy am ci réew mi. Ma nga naan futur président bu Sénégal jëlal ay dogal, wan ndaw yi nag lees teg loxo, waaye tam lees teg tànk. Faaw nu joyanti waat réewum Sénégal, daal di créer ay emploi, te buñ ko créer it xale yi mën caa toog, mu mën caa yàgg ngir ñu amub koom. Yow mi bëgg a yootu réew mi, Maguette Gueye naan kon yow laay waxal, yaakaar gi ñu am ci yow wala vision gi ñu jàpp ne mën nga faa yóbbu Sénégal dee tax yaakaar juddu ci yow ba ñu fal la. Te bés buñ la falee nga la waay tabaxalal avenir gu rëy ndawum réewum Sénégal. 24 heures yéen kaay naan man njiital car rapide Prestige ab bataaxal daal la daal di xaatim yónnee ko ki nga xam ne moo nar a doon président bu réewum Sénégal ëllëg. L'évidence yéen kaay mel ni ku naan man ndax dana yomb, ndax nag Sénégal gii ñi ngi nar a sóobu ci daara yu kawe yoo xam ne ren njàng du fa am. 24 heures yéen kaay naan man Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru misaal la ci réew mi. Quotidien naan kon crise ba day ma nga gën a métti ci UCAD, bañ a ngay laam-laamee nag njàng boo xam ne ci ay ordinateur les ko nar a jaarale. Le Soleil yéen kaay naan man boobu président Macky Sall mi ngi diggante Paris ak Riyad ci warum financement. L'évidence naan kon paj bi nar a am gàllankoor diggante ànd gësam ak ministère de la santé. L'Observateur naan kon ñiy faju ci clinique yi jël leen seeni matuwaay, ndax nag 100 boo jël 10 dana yokku ca la ngeen daan fay. Laas naan kon paju ci réew mi métti ba noppi. Diabétique yi moom ca Abbas Ndaw ñi ngi xamle bés bu Yàlla sàkk benn ba ñaari baaraam dina fa rot ndax jabet. L'Enquête naan maan ñu moytu it, ndax boo moytul xuy xëpp dana tàmbaliwaat ci réew mi ak Sénélec. Tribune yéene kaay naan kon Baye Fall ba ñu faat ca Touba, xalif général des mourides nee na mbir mi téye na ko ci loxoom. Ña nga xam ni it ñoo lakkoon borom ñaari turi ca Kaolack, yéene kaay des média bi naan maan juróom ci ñoom sursis la ñu am ba ñibbi nañ seeni kër. L'Observateur naan maan ci réewum Sénégal gii Aïssata Tall Sall, ministre de la justice, daal dinay petoo ndànk ak 22 ci ay procureur ci réew mi. Lan moo xew ci réew mi? Laas naan kon xanaa Pape Djibril Fall mii xamle ni candidature am bi teelul, waaye Khalifa Babacar Sall mi naan màngaanu ndaw yi lu njiit njànguru Sénégal moo ciy njaag. 24 heures yéene kaay naan man ci tabbinu Abdoulaye Sylla gi, Amadou Ba Pastef ma ngay xamle ni fi mu toll nii nag caxat-caxatee nañu loi électorale bi ci réew mi ba nuppi. Tribune yéene kaay naan kon moo taxit am na marche nationale boo xam ni war naa am. Sabab gi nag du lenn lu dul fexe ba Ousmane Sonko nekk candidat ci présidentielle 2024 bi. Yoor yoor naan kon ab plateforme la boo xam ne ay leader opposition bi ñoo ko jiite, ñoo bëgg a weñ loxol Sall ngaari lam tooro Bourguédé ngir Ousmane Sonko mii mën a doon candidat ci élection présidentielle yi. Waxtu woow Tribune yéene kaay daal di sampub laaj Karim Meïssa Wade nag anamu, gannaaw bi nga xam ne saa bu nu yeewoo ñu xamal ñu ne Karim Meïssa Wade mii dana delsi si réew mi. Laaj ba samp tey jii moom mooy Karim Meïssa Wade ñibbiseem ci réew mi lu koy sabab ak kañ la doomu Abdoulaye Wade ji nar a teg tànkam ci réew mi. Waxtu woowu Tafsir Moussa Diop, njiital mouvement ADPM ca Mbour.
Candidat ci élection présidentielle ci réewum Sénégal, daal di xamle ni Sénégal fi mu ne fi mu toll ci jafe-jafe ak métit, centriste dong la mën a am ngir mu joyanti réew mi. Jaar-jaaram ci lycée Demba Diop bu Mbour ba université Oklahoma ca États-Unis. Yéeni kaay bi naan maan ba ci bëgg gi mu bëgg réewam ba sampum ndëndëm, waaye tam politique gi mu andi ngir joyanti réewum Sénégal, suqali ko, yéene gi mu am ci soxna yi ba daal di tàggat lu ëpp 1000 ci ñoom, waaye tam immigré bi nga xam ne tey taxaw na ni immigration clandestine, jaar ci gaal gi du solution bi dëgg-dëgg. Am na leneen loo xam ne fees fa féetalee ndaw yi jàmm daal di am ci réew mi. Yéeni kaayub des média bi naan maan lañ doon ñaxtu jamonoy Senghor ba tey ci jamonoy président Macky Sall, Papa Ibrahima Ndiaye bu feera matale na ko, muy tali bi dox diggante Sandok, Sandiara, Njaraaw ak Susung. Fii ak 15 fan ci weeru décembre askan wa war caa jot, Njaga ñaaw it war caa bénéficier wu. Ca diwaanu Pikine it lu ëpp 1 milliard ñu daal di koy génnee ngir daal di yeesalaat CEM Fadilou Diop bu Mbaaw. Yéene kaay bi naan man l'école boobee, gannaaw bi nga xam ne tàmbali woon na yàqu yaxeet, fas nañ ko yéene yeesalaat ak 22 ci salle de classe yu yees, lu toll ci 600 million ñu war ko caa def. La ca des nag war a nekk équipement bi. Moom Abdoulaye Timbo, yéene kaay bi naan man gannaaw bi dem na xooli ay lycée yu ci mel ni daagu daan ca Caaroy, CEM Tidiane, CEM Fadilou Diop ak CEM Jida Caaroy kaw, niki noonu it CEM bu Mbaaw ak lycée bu Mbaaw. Ñu war a jël 450 ci million daal di yeesalaat collège ba nekk ca Mbaaw. Maguette Gueye mel ni ku naan kon ndax solution la, xale yaa ngi ami lijaasa ci réew mi, terewul ñi ngi màngaani. Turbine yéen kaay naan kon la ma waxoon rek, lekketu kese ci boppam moo nax ku ti béy te mooy dëgg. L'Observateur naan kon rax ci dolli nag yoon wanu jël ngir saafara ko du yoon wi. Tey jii dañu ne dañuy criminaliser dem gi, ndax loolee mën naa nekk saafara ba dem gi daal di dakk ci réew mi. Walf Quotidien naan kon en tout cas trafic bu mag moo ci nekk fi mu toll nii nag. Ay Sénégalais ni ki noonu ay Espagnol ñi ngi leen di jël di leen yóbbu kaso, te loolu lépp nag ci màngaan gi la, waaye façon bi nga xam ne ñi ngi yóbbu xale yi ñuy faatu ci ndox mi ci waxtu wii ak lu mën a mbokk yi.
Dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéen kay bés bi dalu internet bi, WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok.
Ay Sénégal, man ni la ñi ngi jeex ci yoonu màngaan gi. Laaj wa mooy lan la xale yi di daw ci seenum réew ba mu jaral leen tay la seen bakkan daar daar. Turbine yéen a kaay mel ni kuraan kon xanaa doo xool fi mu ne fii ci Sénégal wér gu yaram ci boppam moo nekk urgence. Boo moytuwul nag mi ngi sukuraat moom wér gu yaram. Delloo si ko nag mu daal di doxaat ak wér gu yaram, ndax mën naa nekk moom l'hôpital bu Sénégal. Ñu ne déeta waay njàng meeg njàngale mi nga xam ne moo doon def xam-xam ci ndongo yi furaas mi ngi tàmbalee yàqu nag ci réew mi. Direct News naan kon Sénégal mooy cin luy bax, amul ruq lu sedd. Fi mu ne nag réew mi ci boppam moo daal di yëngu. Daara yu kawe yeeg lycée yi grève baa ngi ca mel ni tulleeg màlle. Ñu ne déeta waay yoon ñii atte daal di soobu ci grève goo xam ne maar day taal yi. Ci njàng mu suufe bi moom journée morte amal nañ ko ci daara yu kawe yi ñii sàkku ubbi université. Ministère fonction publique nag waa justice joxoñ ko baaraam ak tuuma moom Galo Ba. Waxtu woowu moom Sall ngaari lam tooro buur géde daal ma nga coppet ci bii teg ci bee bee ne ko raja. L'évidence yéene kaay naan koon njëkkeel ca douane, njiit la daal dinañ koy teggi teg fee. Le Point naan koon moo ne day jéey mënoon na lool ci wàlluk douane. L'évidence naan koon ma ni la ministère de l'Intérieur yi ay weer a des ci élection yi, waaye ñi ngi andi ay coppite yoo xam ne xel mën na caa teey. Tribune yéene kaay naan ko déet, opposition bi daal luy njiit njaag ñooy njaag ci réewum Sénégal. Moom président Macky Sall nag yor bigam ak feutram, rax ci dolli yore gomeem. Sall ngay bind, Sall ngay faase. L'opposition bi toog di ko seetaan ci def lu ko saf ci réew mi. Bés nag bu ñu demee ci ay élection luñ ca am na nu jël. Yéeni kaayib des média bi naan opposition bi daal di tasaaroo, ku ne jaar sak yoon, te ku ne it bëgg nekk président ci réew mi. Waxtu woowu ñu ngi seetaan président Macky Sall nag mu jël direction générale des élections def ca la ca saf. Ñu ne déeta waaye nag moom Sall jël Sénat teg ca ña ko saf. Fatou Abdou Ndiaye ci yéene kaay bi naan xam nga nangu ni nga xam ne Sénat nii lañ ko tëralee, ay politique ñu daal di leen di dàbb ci biir Sénat gii. Opposition bi bu ko nangoo na nangu nag dogal gu bàyyeekoo ci élection yi gannaaw bu jeexee fa yàllaaxu. Fatou Abdou Ndiaye naan leen xam ngeen Sénat gii ba nu fi dindee Duudu Ndiir ak tey daanaka opposition bi moom da cee yeyul sax yàbbi. Ñu andi fi ñoo xam ne nag ay politiciens lañu. Opposition bi ne pat lu mooy Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp mi nga xam ne daal dinay ñaawlu tabbinuk juge Abdoulaye Sylla. Gisoo kenn ci opposition bi mu wax. Gars yi nekk ci opposition bi moom daanaka wëru parrainage moo leen yitteel jamono ji. Fatou Abdou Ndiaye naan leen mani la ana Yewwi Askan Week Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi nga xam ne fi mu ne lii lépp ñu daal di teg ngir liquider ko la, ña àndoon ak moom nag ne pat. Lii dëgg-dëgg mën a feeñal lu bari ci seen ànduk démb ga. Yéen kaay bi des média bi naan maan en tout cas gaa yaa nga naan président Macky Sall sa décret bi na dakk, ndax décret bi nga falee membre Sénat yu bees yi day daal di caxat-caxatee yoonu réewum Sénégal. Ñeent ñoo xam ne ma ne la fal nga leen, te ku ci nekk ci ñoom mën na tax ñu daal di dakkal Sénat bi fi mu ne na dakk. Mu Njaay Cissé njiital ONG 3D, niki noonu it yeneen ci structure yu bokk ci société civile ña nga naan président Macky Sall na daal di gàntal décret bi laataa waa Sénat bi nag di prêter serment, di xamle ni nag seen palin gii mën naa tàmbali. L'info yéene kaay naan man union interparlementaire ak parlementaire yi kalaame gën leen Kalaame woon jàppuk Ousmane Sonko gi, tontu nañ ci. La ñu xamal président Macky Sall mooy na bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci yile élection. Xam nga élection yu Sénégal gii dafa war a nekk élection yoo xam ne ñëppay bokk, ba ci Ousmane Sonko. Ma ni la dañ koo war a bàyyi mu bokk ci élection yi ci réewum Sénégal, mooy dëgg. Turbine yéen kaay naan kon en tout cas cell gi opposition bi nekkee, suñu ko continuer, ma ne la waxuma la Ousmane Sonko, waaye daanaka opposition bi ci boppam ñoo dul bokk ci yile élection. Tabbinuk Sénat gii bu ñu ko bàyyee mu wëy, Sall lu ko neex lay def ci élection yi, te bu boobaa kenn du wax kenn. Walf Quotidien naan kon monte opposition bi day mi ngi taxawal ndànk-ndànk ab coalition. Tribune yéene kaay naan kon nanu yëy yàbbi ci Sénat bi, mooy dëgg. Yéene kaay bi des média bi naan maan waxtu woowu ñoom APR Mbàkke ci boppam ña ngay tas tasaaroo. Directeur général bu CNEPS ma ngay daal di dal ci kaw Galo Ba. Moom Tribune naan maan ñoo bokk gétt ga, waaye xajoo tunu ci biir gétt gi ci boppam. 24 heures yéene kaay naan kon en tout cas coppite gi ñuy woo, suñ ko defee la fi newoon rek, coppite ci boppam moo dul am ci réewum Sénégal, te looloy dëgg. Waxtu woowu soxna Fat Bintou Pouy daal dinay soobu ci élection bu Amadou Ba bi, lu toll ci 3000 ci parrainage mu daal di koy jébbale ca Ndindi. Mu xam leen nag président Macky Sall ak gëtëm ak yéeneem gi mu teg ci Amadou Ba la ñuy daal di mottali, waaye tam coppite gi mu yéene Sénégal, yéene ko Touba it, loolee la ñu bëgg mottali. Te pour mu mat nag, foog président Macky Sall daal di boole njaboot gi, gaa yi doon benn ngir élection yi mën a mat. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon na ko njëkkee ca Mbàkke de, ndax Mbàkke moom waa APR yaa ngi fay xiiroo ak di ŋaayoo. L'Observateur naan kon aayul ba dab lii ca diwaanu Matam, jibi mii coroom sa da ko bàyyi mu naqar lu ko bëgg fayu ci moom, jël rakku coro ba daal di kidnappé, fexe ba coro ba ñëw ngir xettali rakk ja. Jibi deful lu dul daal di jël coro ga daal di jàpp, fexe ba séq ak moom aku ñaawteef, daal di koy filmer, daal di tàmbali.
Waa lii xoromu lan la, maam Sidi nag? Xorom si mel ni naka. Ah, ministre de la santé lu mu wax ci xorom si? Réew mi daal ku boo waxee ci mënd mi ba tàkk, tourné wax ci cherté de la vie bi ba gërëm, boo tourné waat ñu wan la ay affaire xorom yu ñuy naq. Lii la li moom naa ci def taxaw seetlu bu gën a yaatu, parce que c'est vraiment un problème de santé publique, c'est vraiment grave. Sel boo xamante ni du dissoudre quand même, nañ ci def ay yaatal, c'est important. En tout cas alerte la woon rek. Képp koo xamante ni gis nga taaku xorom bi ñu la koy proposé wala ñu la koy jaay, wala nga gis keneen koo xam ne mi ngi koy utiliser, na nga ko ci wàññi te xam ni xorom la bu dul seey. Ba tey Anta Babacar Ngom mu ngi wéyandi moom itam di ravir les internautes comme à son accoutumée. Anta na dama ko gis mu yéeg ci benn 4x4 yooyu nga xam day am ouverture pour ñi nga xam te dañuy mitin, dañuy mën a génn, mais day fekk nit ñi wër leen. Mais seulement Anta moom vraiment nañ xool.
Billahi, borom dëkk bi dugg la dëkkam, doomu dëkk bi ñëw na ci dëkkam. Mi ngi noonu, yéen waa Pikine ngeen di leen xool. Te doomu Pikine dugg na biir Pikine. Wallaay xol seddati na. Madame Diop, madame Diop, xol sedd.
Voilà, man nag j'aime beaucoup Anta parce que c'est une femme, elle a osé. Alors nañ ko bàyyi, mais sur internet quand même les gens sont en train de commenter au maximum, mais seen ay commentaires yi ngeen di def ci Anta, man du ma ko lire parce que Anta c'est une femme, elle mérite d'être encouragée. Voilà. En plus yéen a ngi naan amul ani nit ñi, ani nit ñi, mais nit ñaa ngi ci kanam, nit ñi ñooy vidéo, nit ñi dañ ko warul rek, mais ñu ngi ci kanamam. Ah allez, bon courage à Anta, Anta 2024 incha Allah. Man yow rek laay topp. Ba tey mën nañu wax ci listu Aliou Cissé bi nga xamante ni daf ko génnee mu ñeel 26 lions yi nga xamante ni ñoom la ñu daal di convoqué pour les matchs contre le Soudan du Sud bi war a am le 18 novembre et le Togo bi war a am le 21 novembre. Loolee nag ñu ngi ko def ci page bu Lions yi sur Facebook, waaye itam Aliou Cissé daan na jàkkaarloog taskatu xibaar te yemul foofu rek. Boo duggee sur les réseaux sociaux di nga gis hashtag gaynde à chaque fois. Et puis visuel bi nga xamante ne moom ngeen di gis nii dañu koy illustrer, mais aussitôt liste bi daal di officiel, aussitôt des gens sont sortis pour critiquer cette liste. Je ne comprends pas pourquoi, je comprends pas le foot, mais je partage quand même avec vous. Nañ dem déglu.
26 joueurs yi Aliou Cissé convoqué pour suñu match contre Soudan ak Togo le 18 ak le 21 novembre, incha Allahu rabbi. Xam naa si dara de moom. Liste bi Aliou Cissé convoqué nii, bu ci kenn blessure amul, blessure yi ñaanuñu ko Yàlla, xam naa ni lii lay yóbbu kaan ba rek, incha Allahu rabbi. Waaw, parce que groupe bi la bëgg a mel.
Loo leen ci xalaat?
Doy na waar de, doy na waar. Nee Alioune dina gaañu de ak liste bi. Maam, jàpp nga loolu? Jàpp nga loolu?